Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Xaalis bi ma lay jox neexaluma la ci, da ngay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, mu doon nag mbir mu doy waar lool, ndax nag Yamar bam déggee ni soxnaam si dafa am tawat bu yéeme boobu muy jaliis, dafa daldi nag jommi lool ci Yàlla, daldi ànd ak nag ñeewante gu mag a mag a mag a mag. Bi nga xamante ni nag loolu daldi ne am, góora nag daldi koy dalal ni ko feebar boo gis ci àddina feebar la rekk, Yàlla moom mooy tege feebar, te nag danga ci ànd ak sant Yàlla rekk. Bu fekkoon ni sax yow doon nga ko ñàkk, mu mën a doon loo xamante ni lu diis ci yow lay doon, waaye nag segam yow Yàlla xéewalal na la, kon nag santal Yàlla, ndax nag mënoon naa gën a metti, waaye nag fexeel ba na gën a topp ay traitement wam, respecté ay rendez-vous wam, su ko defee rek moom mën na am jàmm. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew nag, góor nag daal di koy dalal bu baax a baax a baax a baax, daal di koy jàppale nag, ndax nag dalal na xelam bu baax. Léegi nag Yamar nag ci la ànd ak gëm nag, xam ni nag feebar Yàlla moo koy tegee, mu daal di nag nangu lépp nag, xam ne nag lu waroon am la, lu dal ci seen kaw di ñëw na. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk As moom mu ngi continuer ay mbiram, waaye nag li ma nekk ci ay mbiram yépp, yaayam bi nga xamante ni mu ngi ci lalu hôpital jaaxal na ko lool, ndax nag boobu ba léegi yaayam mu ngi ànd ak tawat, te nag ñu ngi koy toppatoo, waaye nag ba tey amul benn tan. Mu doon nag loo xam ni moom it jaaxal na ko lool, daal di ub boppam, ndax nag yaayam mu ngi ànd ak tawat te mu ngi ci clinique bi ñu koy toppatoo. Ci fan yooyu nag As nag daal di ànd ak jaaxle lool. Rakkam jooju nag moom dafa mujj féete ci yaay ji, ñu di ko toppatoo ci clinique boobu. Moo tax As ci fan yooyu moom rekk moo nekk këram, xamul nan lay def. Temps en temps lay jaar ci clinique bi toppatoo yaayam, ndax rakkam boobu mu ngi fa, te nag moom ay activité am dafa bari lool. Moo tax pour mu teg tànkam ci clinique bi day daal di xaw a jafe lool. Waaye nag As ci fan yooyu ay mbiram dafa mel ni dafa commencé dëgër, coow li mu ngi bari ci moom lool, te nag ay mbiram ci fan yooyu dafa mel ni lu xaw a dëgër, ndax nag am amam bari woon na lool, waaye nag lim doon yóotu lu bari li nga xamante ni ciblé woon na ko, dafa mel ni nag mënu cee jot. Moo xam élection yi nga xamante ni bëggoon na cee bokk, ak yenn ci ay mbir yi nga xamante ni bëggoon na cee lëkkaloo ak gouvernement bi fi nekk, ci ay mbir yi nga xamante ni bëggoon na koo gañe daal di koy gérer, yooyu yëpp nag mu ngi dëgër ci côtéem lool. Dem na sax ba li nga xamante ni mu ngi ko daan def ci télévision yeeg média bi mënatu ko, ndax ay lijjanteem yu bari te mënul matale lépp. Mu dem nag ba jot yooyu yëpp sax amatu ko, mu commencé nag di denc bopp nit ñi, ndax nag réew mi boo fi nekkee di mayeeg di wanewu, nit ñi nag dañ lay tal di la tudd bis bu nekk, waaye nag boo defee pause bu xawee diire rek sa bës day jeex, su ko defee nag kenn dootu la tudd. Mu doon nag mbir mu ko jaaxal lool nag, ndax nag dafa mel ni succès mu ngi wàññeeku, waaye nag bàyyiwul xel ni yenn démarches yi mu daan def moom la arrêté, moo tax nag kenn tuddatu ko. Ci fan yooyu nag mu ngi fekk góora nag temps yooyu mu ngi dund mbëggeelu indo bu méttee méttee métti, di dund mbëggeel nag comme ni mu ko yëgee.
Di def loo xamante ni sax moom daawu ko def, di génn lu bari, di doxantu, di guddee nag, waaye nag duggul ci yenn. Moom daal mbëggeelam lay dund ba saa yu ko soobee rek mu daal di dem dallu, di wër nag ci bërëb yu neex yi, fu nekk mu dem fa di dund nag biir amour. Ci jamono jooju nag Yamar mu ngi koy gis, ndax moom nitu milieu la, te fépp foo xamante ni bërëb la bu bakkene mu ngi koy gis. Waaye nag Yamar dafa mel ni dafa am luy xasan ci xol bi, ndax nag ba tey mënul supporter benn yoon Góora di ànd ak soxna soosu, ndax nag moom dafa am ci soxna soosu xemmenteef bu mag a mag a mag. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am nag, Yamar gis Góora di ànd ak xale bu jigéen boobu nag, affaire bi metti ko lool, te nag mënul def Góora dara. Waaye nag xale bu jigéen boobu daal bëgg na ko tàkkaleeg Góora ak nu mu gën a gaawee, ndax nag yéenewu ko Góora benn yoon, te nag jàpp na ni bis bu continuer ak Góora defet la ci moom, ndax nag moom jàpp na ni xale bi pour moom la, moom daal moo war a jël xale bi dund ak moom, waaye nag Góora du daara ci xale bi. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, Yamar nag di def ay pexe yoo xamante ni moom dina mën a gàllankoor xale bu jigéen bi ba nga xamante ni Góora dootu ko bëgg, dina tàqalikook moom, ndax nag moom bëggatul sax teg ba xale bu jigéen boobu muy ànd ak Góora. Ci la toog nag di nes ay pexeem, di nas ay pexeem ba ci yàgg mu gis ni nag dafay war a organiser benn agression boo xamante ni dina fexe bañ jàppal ko xale bu jigéen bi, daal di koy nëbbu. Te bis buñ ko nëbbee quelque temps, moom jàpp na ni Góora bis bu gisee xale bu ko dàq dina fàtte xale bu jigéen boobu. Bi nga xamante ni nag Yamar xalaat na mbir moomu nag, ci la fexe nag ba gis ay gaa, fay leen xaalis bu baree baree bari, ne leen nag fexeel leen ba nëbbal ma xale bu jigéen bi lu yàgg, fii ak 2 mois 3 mois ba ma régler li may régler, su ko defee ngeen soog koo bàyyi mu ñëw. Daal di leen nag fay xaalis bu baree bari, gaa yi nag ni ko nag loolu ginañ la ko doxal ba mat sëkk. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, Góora nag moom ba tey muy nekk ca lam nekkoon di dund mbëggeel gu neex a neex, ndax nag gis na koo xamante ni bëgg na ko, ba dem nag di waxtaan ak yaayam ni ko nag moom dafa bëgg a dakk xale bu jigéen boobu, ndax nag da ko bëgg lool. Yaay ji nag daal di ko koy d'accordal ni ko nag xale bu jigéen bi ni ma ko gisee nit ku baax la, te nag ku am yar la, te bu ma sañoon nag nga am soxna su mel ni moom, kon nag lii nga ma wax dama ciy kontaan bu baax a baax a baax, kon nag mën nga koo takk mu doon sa soxna. Ni ko nag loolu nag boo demee ba jublu ci defal lu gaaw lool, ndax nag gaa yi dañoo gaaw te mën nañ la ko yàqal. Meer bi nag loolu mu wax dafa mel ni daa yëg li nga xamante ni moom la Yamar di nas, mu doon nag mbir mu yéeme lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, gaa yi nga xamante ni nag Yamar fay na leen xaalis bu baree bari ngir ñu kidnappel ko xale bu jigéen boobu. Gaa yooyu nag waaj nañ waajtaay bu mucc ayib ngir nag fexe jàpp xale bu jigéen boobu, daal di koy kidnappé lu yàgg a yàgg ba Góora daal di ciy génne xelam, su ko defee ñu daal di koy bàyyi. Bi nga xamante ni nag loolu daal dina am, gaa yi nag fexe nañ ba xam kër xale bu jigéen bi, xam yan heure lay génn, ndax nag xale bu jigéen bi bariwul tànk ci biti. Ñu fexe daal ba xam lépp ci xale bu jigéen bi, ba nga xamante ni bis buñ ko songee rekk dinañ am liñ bëgg te benn trace du am. Waaye nag gaa yi li ñuy def dañoo bëgg mu civilisé lool, Moo tax nag yàqamtiwuñ ci dara, dañoo jël seen temps di topp action yi comme nam waree ngir bëgg nag lépp luñ ci def rek mu daal di set wecc. Bi nga xamante ni nag loolu daal di ne am nag, Gora nag mu ngi commencé nag di ànd ak mbégte lool, ndax nag bëgg na présenter xale bu jigéen bi, bëgg na présenter xale bu jigéen bi lii mu bëgg, mi mbébét bu mag a mag bi nga xamante ni mooy daal di koy fas soxna yóbbu ko këram. Mu doon nag loo xamante ni Gora saa yu ko xalaatee rek xolam day neex lool, ndax nag dafa bëgg xale bu jigéen bi lool ba yemalewu kook lenn. Ci jamono yooyu nag As ak ay problème am mu ngi ànd ak jaaxle lool, waaye nag dafa gisante ak Yamar di waxtaan ak moom ni ko nag fan yi dama mës a gis Gora mu ànd ak benn xale bu jigéen bu rafet waaye nag jotaguma ko présenté, te bi ma leen di gis daa am ci yu ma nekkoon moo tax feeñuwuma leen, waaye nag xale bu jigéen boobu moom rafet na de. Rek Yamar daa di mer ni ko xale bu jigéen boobu nga xam ne taxawaalukat la, ci loxo yu nekk jaar na ci, man mii sax jaar na ci samay loxo. Rek As daa di tëb rek taf gémmiñ gi ni ko loolu mbaa waxoo ko Gora? Mu ne ko wax naa ko kay. As ni ko nag def nga erreur, ndax loolu nga xamante ni xam nga ko waroo ko woon wax Gora, da nga waroon bàyyi ba Gora am lenn lum ci sikki sàkk nga leeralal ko wala mu laaj la ko, waaye nag gis ko rek mu ànd xale bu jigéen nga bëgg a yàq deram di ko wax loolu. Rek Yamar ni ko man maa la wax damay yàq deram. Mu ne ko waaw, day nduru yàq der, ndax bu fekkee ne da nga gis mu ànd ak moom rek nga commencé di expliquer, loolu day mel ne yàq der la. Da nga ko waroon bàyyi nag ba mu comprendre yenn yi wala mu am lu muy sikki sàkk nga leeralal ko lépp, ndax nag mbëggeel dafa xaw a doy waar. Lépp loo ci wax ki nga xamante ni dafa bëgg mën na ko gisee neneen te du xam fan ngay waxee. Yamar daal ni ko man dama koy wax naa ko, xale bi picc la, fii la ñëwoon ba ndoroon lekk sama xaalis, te nag dafa sàcc film bi, lekk na 2 millions am ndax moo ko may, waaye nag du mës a wax ni mu def ba xale bu jigéen bi lekk ko. Bi nga xamante nii nag loolu daal di nay xew, Yamar moom ba tey mu ngi jaabanteeg soxnaam soosu hôpital, ndax nag mu ngi toppatoo ay rendez-vous am, ndax nag maladie bi mu am dafa yittewoo ñiy changé deretam saa yu rendez-vous am jotee ci semaine bi. Mu doon loo xamante ni nag diisoon na ci ñoom lool ndax tàmmuñu ko woon, waaye nag ñu ngi koy négocier bu baax a baax di ko def. Yamar nag daa di gar soxnaam si ci bakken bi bu baax a baax a baax, ndax nag xam na ni soxnaam si nag lu am solo la ci moom, te nag xam na ni lii ko dal nii yépp sabab bi ci moom la jóge, ndax nag mooy def ay sacrifice, di def ay sacrifice am ba mu mujj këpp ci soxnaam soosu. Kon nag lépp loo xamante ni aju na ci moom rek da koy respecté, ndax xam na ni nag soxnaam soosu bis bu sàgganee ba mu faatu rek fa lay jaar torox ba faaw. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew nag, gaa yi nag préparé wu bu baax a baax ngir jublu ci soxna soosu nga xamante ni moom lañu war a jàpp kidnappé ko. Léegi nag gaa yi nag parewu nañ ba waajal lépp li nga xamante ni yittewoo nañ ko pour jàpp soxna soosu. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, gaa yi nag daal di vérifier secteur boobu lépp ba nga xamante ni am na lu leen mën a gàllankoor wala déet, pour buñ ko jàppee ba war a mën a dem ak moom du am benn problème. Ñu waajal lépp ba mucc ayib. Bi bis bi jotee nag ba gaa yi daal di ñëw saytu foofu yëpp, bàyyi xel ba xam xale bu jigéen bi mu ngi fi wala nekku fi. Ci lañu jékki-jékki gis xale bu jigéen bi daal di génn dem ba ci bitig bi am lu mu fa jënd nag, Tourné waat daal di dugg ci kër gi. Ñu xam ne nag xale bu jigéen bi mu ngi ci biir kër gi, waaye nag seetlu nañ ni kër gi kenn nekku fa ku dul xale bu jigéen bi. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, bañ xool bu baax ba xamante ni nag foofu daal dinay leer nañ, lépp lu nga xamante ni bëgg nañ ko rekk mën nañ ko am. Ci la gaay yi nag daal di dem wootante nag, daal di xamle ni mën nañoo matale mission bi te trace du am, te xool nañ ni gis nañ ni foofu daal leer na nañ. Bi nga xamante ni nag gaay yi daal di nañ dem pour wootante, ci la góor a daal di ñëw ci kër gi nag doon seet si xale bu jigéen bi. Ba mu ñëwee nag daal di dugg ci biir, waaye nag gaay yi xamuñu ni woon am na ku jaar ci seen ginnaaw ba dugg ci biir kër gi. Mu doon nag mbir mu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag góor daal di nay egsi ci biir kër gi ba daal di installé wu ba toog, ñoom nag xamuñu li xew, yëguñu daara. Ñu nekk nag ci seen jàmm, commencé nag di waxtaan kafoore comme niñ ko daan defee, commencé nag di dund seen bëggeel, ndax nag ñoom ñaar dañoo bëggante lool. Bi nga xamante ni nag ñu ngi nekk ci seeni mbir ba nga xamante ni bàyyiwuñ xel daara, ndax nag jàpp nañ ni ñu ngi ci sécurité bu baax a baax. Ci noonu nag ci la gaay yi jékki-jékki rek daal di encercler kër gi, lu war a mat juróomi waxambaane yu am doole lool. Ci lañ jékki-jékki rek daal di dajji buntu kër gi rek dugg ci biir. Mu doon nag mbir mu yéeme lool. Biñ duggee ci biir kër gi nag, xale bu jigéen bi dafa tiit ba jug taxaw rek. Gaay yi nag bañ egsee fekk fa góora, waaye nag amuñu recul. Ci lañ jàppante foofu nag, jàppante bu méttee méttee métti, ndax nag góora dafa bari doole lool. Waaye nag gaay yi dañoo bari, ndax mat nañ juróomi waxambaane te dañoo am doole lool. Kon nag xeex ak ñoom du mën a yomb. Ci lañ jàkkaarloo nag xeex xeex yu metti. Góora daal di ciy jàpp kenn, dóor ko ba damm loxo bi. Ci la gaay yi jékki-jékki daal di koy war ndomba, commencé di ko jam ba jam ko jam yu méttee méttee métti, ba góora nag daal di tëdd di saigner deret bu bare bare bari. Bi nga xamante ni nag góora nag jeexal na ba daal di tëdd, àndatul ak benn kàttan. Ci la gaay yi daal di jël xale bu jigéen bi rek daw ak moom, daal di koy kidnappé, takk gémmiñ gi, takk loxo yi, daal di koy dugal ci seen oto rek daal di daw dem seen yoon. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, mbir mu yéeme yéeme yéeme. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, góora nag moment yooyu sonn na lool, waaye nag amul kenn ku ko mën a wallu, ndax nag gaay yi dañoo bari lool, te nag foofu kër gi kenn nekk fa woon, te xale bu jigéen bi dem na. Waaye nag ba gaay yi dawee nag ba raw, ci la jékki-jékki nag waa koñ bi sentir woon ni amoon na coow lu rëy lu amoon ak biir yu buñ doon dégg. Ci lañu génn xool, fekk ñu dajj buntu kër gi. Waaye nag bañ duggee ba ci biir, dañoo fekk foofu yëpp yàqu, saccagé wu. Ñu fekk góor a jaaxaan ak anam yu metti yooyu mu nekk. Waaye nag gaay yi bañ ñëwee, sigam xàmmewuñ ko, dañoo jàppoon ni agresseur la bu fa nekk, ba nanguwuñ ko woon sax laal. Fekk na nag góor a sonn na ba wax sax mënu ko, tax nag lim ñàkk ci deret dafa bari lool. Gaay yi nag négligé ko lool ba góor a sonn ba àgg ci étape yi méttee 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 métti. Bi nga xamante ni loolu daal dina am, benn waay ci la jóge fële rek ñëw gis góoru foofu mu tëdd rek, mu ne gaay yi: "Yéen lan ngeen di xoole ba waa ji di sonn nii?"
Ngeen bàyyi ko noonu. Am ku ni ko waaye ki agresseur la rek moo tax ñu toog di ko seetaan. Waaye ni leen kii même bu fekkee ne agresseur la, nañ def li war ci moom, ndax nag nit ku ndara ñàkk bakkanam la, nañ ko toppatoo rek xool. Ci lañu woowee sappoor nag, ñu daal di ñëw fekk Gora ci anam yu doy waar yooyu. Ci la ko sappoor jël daal di koy yóbbu hôpital nag, waaye fekk na boobu Gora sonn na lool te ñàkk na nag deret bu bare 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 bare. Bi nga xamante ni nag Gora yóbbu nañ ko hôpital, ci jamono jooju mënuñu am kenn koo xamante ni mën nañ ko woo, ndax nag boobu Gora mënul joxe benn numéro te sonn na lool. Te nag ci anam yooyu mu ñëw neexut a xàmmee, ndax nag dafa fekk ñu gaañ ko gaañu métti métti te deret ji da ko waroon lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal dina am, Gora ñu téye ko ci hôpital bi 24 heures sur 24, mu nekk nag ci anam yu métti métti. Ci la jékki-jékki rek am benn médecin boo xam ne da koo xam ni mu xam ne nag kii mooy Gora promoteur bu mag bi. Ci la nag daal di def déclaration bi, ndax nag Gora mënul wax, mënul def dara te mënul joxe benn numéro. Mu daal di nag def déclaration bi ba ñëpp daal di ciy jot nag, ñu xam ni Gora daal di nañ koy agressé te gisaguñ benn mbokkam bu ko toppatoo si. Bi nga xamante nii nag loolu daal di nay siiw, mu doon mbir mu doy waar lool, dëkk bi yëpp daal di ci jot, mu doon mbir moo xam ne dafa garaaw. Léegi nag bi nga xamante ni loolu am na, As daal di ciy jotee, mu doon nag lu ko jaaxal lool, ndax xamewul woon Gora di dugg ci loo xamante ni yoonam nekku ci, ba gàllankoor yu metti yi di ko ci fekk. Affaire bi nag jaaxal leen lool. As nag ci la daal di woowee Yamar, daal di koy xamal li xew, ni ko Gora dañ koo agressé, jam ko jëm yu metti ba mu ngi dans le coma. Yamar ni ko loolu moo am, mu ni ko waaw. Yamar ni ko kon maa ngi ñëw, ñu daje ñu dem hôpital. As mu ngi ànd ak jaaxle lool ak tiitaange, waaye nag xamul ni lii dal Gora loxo Yamar kenn. Mu doon nag mbir mu yéeme lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal di ne am, Gora nag waa këram daal di joti ci xibaar boobu, mu doon nag lu tiis lool. Yaayam nag daal di jommi lool, ànd ak naqar, ànd ak tiitaange, ndax taawam bu góor boobu nga xamante ni teral na ko lool, toppatoo ko ci àddina, lii daal di dal ci kawam, te xamuñu nag ba xam sax mu ngi ànd ak bakkanam di dund wala dafa ñàkk bakkanam. Affaire bi nag doy waar lool, mu siiw ci média bi, ñëpp di ko waxtaanee, foo tourné ñu naan Gora Gora dañ ko agressé, lu ne ñu koy wax. Gars yi naan Gora lii mënu ko woon ñàkk dal, ndax dafa ñëw rek téye buzz bi moome dëkk bi nag. Ñi naan ah kii dafa soof, kii dafa bëgg ay affaire wane wu, looloo ko jàpp rek. Gars yi ku ci nekk di joxe say version lu ne. Am ñu naan sax ñii borom doole yi caaxaan rek moo leen jàpp, wóor na ma ni dañ koo fekk ci ay mbir yu doy waar daal di koy agressé, waaye gars yi duñ ko wax. Mu doon nag mbir moo xamante ni nag amee na dëkk bi lool. Mu doon nag mbir mu yéeme, ndax nag nit ku siiwa siiw lañ def lu metti loolu, moo tax nag ku ci nekk yaa ngi ciy joxe sa version. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Yamar gaayam yi ko xamante ni moom moo leen santoon mission bi woo ko ni ko mission bi mat na sëkk. Waaye nag Yamar ni leen mbaadu yéen yéen a agressé Gora def ko loolu? Ñu ni ko waaw, ndax dafa jàkkaarloo woon ak ñun, ndax dañ ko faa fekk. Yamar nag ni leen santuma leen woon ngeen laal ko, xale bu jigéen bi rek laa soxla woon, waaye moom bëgguma woon dara dal ko. Ci la nag xuloog gaayam yooyu nag mel ne ku jàppanteeg ñoom, ndax nag santu leen woon loolu. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am, ñu daal di dem hôpital nag fekki Gora, toppatoo ko, jéem lépp lu nga xamante ni jàpp nañ ni buñ ko defee rek war nañ ko mën a toppatoowaat. Waaye nag Gora Affaire yi du ko dominer lool ba sonn na ci xeetu coono yoo xamante ni médecin yi nag jàpp nañ ni kii bis bu fi defee 24 heures day daal di ñàkk bakkanam. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, gaa yi nag ànd ak seen jaaxle lool, ndax nag seen xarit bi lii ko dal metti na lool, te nag médecin yi liñ leen wax dalul seen xel, ndax nag Gora foofu mu tollu ñàkk bakkanam la gën a jege ka jotaat dundam. Yaayam nag di jooy rekk ànd ak nag naqar ak tiis, ndax nag doomam ji ñu def lii metti na ko lool. Mu doon nag mbir yu yéeme yéeme yéeme, ndax nag làmb ji nga xamante ni moom la doon tëgg benn fan rekk moo ci des, mbir mi daal di am, mu doon nag mbir mu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, ci jamono jooju gaa yi nekkee ci hôpital bi di jéem a xool Gora ci lum nekk ak num def, ci lañ jékki-jékki daal di woo Yamar ni ko sa label bi mu ngi tàkk, te nag tàkk-tàkk bi fii mu tollu daara mënatu ci mucc, ñi ci nekkoon ñëpp daal di nañ daw, te bërëb bi mu ngi tàkk-tàkk yu méttee méttee métti. Gora nag daal di ànd ak jommite lool ak njàqare, ndax bërëb bi nga xamante ni moo tax àddina bi yëpp daal di koy naw, ndax nag foofoo nekk labelam, bërëb booboo tax mu mën di produire gaa yi ba tax mu doon producteur bu mag bi. Bi mu toogee noonu di xalaat ak xalaatam bu metti, jékki-jékki ñu woowaat ko téléphone ni ko nag bërëb boobu daal di nay tàq ba jeex tàkk. Mu doon nag mbir mu yéeme lool, daal di boppam nag affaire bi nag metti lool ci moom. Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, kii nga xamante ni mooy As jékki-jékki rek xaritu médecin am boobu daal di koy woo ni ko nag sa yaay daal di nay ñàkk bakkanam. Mu doon mbir mu yéeme yéeme, doon mbir mu doy waar lool. Kon nag fii lañuy yemale épisode 10 bi, di leen jox dig daje ci épisode 11 bi incha allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.